Bismillahi irrahmani irrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalaamu ala nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa asxaabihi ajmain. Allahumma allimna ma yanfacuna wanfacna bima allamtana wa taqabbal minna siyaamana wa qiyaamana wa saa'ira acmaalina xaalisatan liwajhika alkarim. Waxtim lana ramadana biridwanik walciqi min niiraanik wajcalna min cutaqaa'ika min annaar wajcal siyaamana siyaaman maqbulan birahmatika ya arxama arrahimin wajcalna min almaqbulina fi hada alshahri alkarim. Ñu ngi leen di ndokkale ci koor gi ñu dugg tey di benn fanu koor bi, incha Allah, maanaam njalbeenu fan gi. Yal na Yàlla may ñu ñu woor ko koor gu sell, dara ban cee manqué, koor gu set, koor gu sell, koor gu nangu, goo xam ne Yàlla koy nangu. Yàlla ko Yàlla nangu ci ngëneelam, ci mbaaxam, ci yërmandeem, defal ñu ci tuyaaba ju baree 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 bari. Kon nag ndegam ci lu dul koor la ñuy tafsir Qur'an di ko xamle, waxuma koor, donte nag alquranu karim jàng ko di ko jàng ci koor moo gën di ko tafsir ci koor, di ko jàng ci koor moo gën di ko tafsir ci koor. Ndax boroom xam-xam yi dañ daan def bu koor masaan jot dañuy bàyyi lépp luy wàllu xam-xam sharia, dañ koy teg ne ñëw rek ci alquran, ñëw di jàng alquran rek. Al imaamu Zuhri bu Ramadan masaan ñëw def naan: innama huwa tilawatu alquran wa itaamu taam. Al imaamu Zuhri loolu la wax: innama huwa tilawatu alquran wa itaamu taam. Koor daal jàng alquran la ak di joxe ñam. Imaam Malik bu koor masaan jóg day daw lépp luy jàngale xadis ak mujaalasatu ahli ilmi, jàng xadis lépp da koy daw jëm fan alqur ci mushaf bi di jàng alquran rek. Sufyaan Thawri bu koor masaan jot day maanaam lépp bépp ibaada bu mu doon def boo xam ne ay nawaafil la ci wàllu jàngale durus ilmiya ak yeneen ak yeneen, da koy bàyyi ñëw ci di jàng alquranul karim. Kon loolu moom fokk nañ koy demaale, nañ ko xam bu baax a baax a baax. Léegi nag ñun buñ boolee, bu fekkee dañuy boolee jàng alquran ak di ko di xam li ci Yàlla li muy firi, ñun en tant que ay nit ñoo xam ni duñu ay arab, dégguñu arab, xam nga ñoom imam Malik ñoom jarul nga leen woo di leen tafsir parce que xam nañ ko. Sufyaanu Thawri noonu, imam Zuhri nga mooy sëriñu Malik, loolu ñoom jarul nga ñëw di leen tafsir alquran, ay boo xam nañ ko. Kon ñoom di soxlawoo ci di bëgg a xam li Yàlla wax ko, loolu soxlawuñ ko ndaxte xam nañ ko. Ñun ñii nga xam ne suñu làmmiñ nag du làmmiñu arab, day baax ñuy xam lii ñuy jàng ci koor gi lan la. Ànd ak nag bu ñu tafsir alquran mukk occupé wu ba ñuy bàyyi jàng loo doon jàng alquran ci lu dul koor, bu koor ñëwee na nga ko yokk, rawatina nag jàng alquran bu dee heure guddi. Loolu moom bu dee heure guddi fa la tuyaaba ji gën a ëpp sax nag. Kon ñu bàyyi ci xel bu baax a baax a baax. Jotaay bee jàll ñu ngi yemoon ci suuratil kahfi ci aayab 25, fi Yàlla di waxe: wa labisu fi kahfihim thalaatha miatin sinin wasdaadu tisaa. Ñu war a commencé kon ci aayab bi Yàlla di wax: qulillahu a'lamu bima labisu, qulillahu a'lamu bima labisu. Qul waxal yow Muhammad, Allahu Yàlla a'lamu moo gën a xam, Yàlla mooy ki xam bima labisu ci ñoom lañu sax. Léegi qulillahu a'lamu bima labisu, loolu maanaam lan la ci Yàlla jublu? Qataada indi na ci tafsir boo xam ni dañ ko cee radd, ñoom Ibnu Kathir radd nañ ko, ndaxte loolu dafay wuuteeg li Yàlla saxal, dafa wuuteeg li sax sax nag ci kutubu taarix. Ndaxte qulillahu a'lamu bima labisu, ñu ni kon Qataada nee na kon wa labisu fi kahfihim 300 sinina wasdaadu tisaan, ñu ni ahlul kitaab ñoo ko wax, ñu ni ahlul kitaab ñoo ni wa labisu fi kahfihim 300 sinina wasdaadu tisaan. Ibnu Kathir daani dee Ibnu Abbas la, maanaam Qataada taal bi Ibnu Abbas. Waaye nag li ñuy wax rek, amul kenn koo xam ne lépp loo wax rek noonu la. Yàlla subhanahu wa taala moom rek moom mooy ki dul juum, ak bu fekkee yonentam ba nga xam ne ci wàllu sharia, ci wàllu tafsir Quran, loolu moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam lu mu ci wax rek lépp la ñuy jël, ndax moom in huwa illa wahyun yuha. Léegi Qataada ni wa labisu fi kahfihim 300 sinina wasdaadu tisaan, waxu juif yi ñoo ko wax, ahlul kitaab bi dalil ñun, ndax Yàlla moo, ndax bañ ko waxee Yàlla ni yonent mu qul allahu a'lamu bima labisu, Yàlla xam lañ fa sax lan la. Kon bu dee loolu ba fii may waxee yow nii, waa asxaabul kahfi ñaata at lañ fa def xamuñu ko. Ibnu Kathir raddu ko daani déedéet, Qataada mbir mi du noonu. Léegi xam nga boo seetloo ci ahlul kitaab ñoom 300 at moo fa nekk ci ñoom, 300 bu yokkul fukki juróom-ñeenti at yi, 300 at moo nekk ci ahlul kitaab. Léegi bu fekkente ni maanaam ñun li ci alquran mooy 300 at ak juróom-ñeent. Léegi li nga maanaam boo seetloo xam nga xisaab yi nga xam ne maanaam xisaabaat shamsiya, sanawaat yi nga xam ne shamsiya la ak yi nga xam ne xamariya la bokkul. Maanaam yi nga xam ne shamsiya la, bu dee shamsiya 300 at rek lay doon, bu dee shamsiya 300 lay doon. Léegi nag ñun ñu jël xamariya, ñun xamariya lañ jël, ndaxte ñun suñu weer ci xamariya lay doon. Yàlla nee na yasalunaka anil ahillati qul hiya mawaqitu linnas. Ñun suñ xamariya bi moo ëpp, xamariya bi nag ëppee na shamsiya bi 100 at bu ci nekk, 100 at yu nekk da ngay gis ni 3 at dana ëpp 3 at. Xamariya shams, xamariya bi dana ëpp shamsiya bi 3 at. Kon léegi 300 at ci xamariya 300 at ak juróom-ñeent lay doon, day teg juróom-ñeent. Bu fekkee ci shamsiya nag, bu fekkee ci atu shamsiya day nekk 300 at rek. Kon léegi 300 at ak juróom-ñeent, loolu mooy li nga xam ne mooy li ne ci ñun, ndax Yàlla neen wala bisu fi kahfihim 300 sinina, te ba mu koy wax newul ahlul kitaab, nee na mbir ab aay bi dafa leer nañ, al aaya muhkama. Kon amul benn qarina buy wane ni waxu ahlul kitaab, kon waxu Qataada boobu boroom xam-xam delloo nañ ko ko. Léegi nag kon mu des beneen laaj, qul allahu a'lamu bima labisu, loolu lu muy firi? Yàlla moo xam ñoom luñ fa sax. Léegi nag ñu ni Yàlla xam luñ fa ñoom luñ fa sax nag, ñu ni am na ñu ni qulillahu a'lamu bima labisu mooy am na ñoo xam ni nee nañ, ndaxte mufassiru ni kenn ku ci nekk da ngay xool ni nga tafsir teg ko nag ci xam-xam bu leer nañ, tegoo ko ci ay xalaat nii rek de, déedéet, tegoo ko ci ay xalaat de, déedéet. Am na ñu ni Qulillahu a'lamu bima labisu, Yàlla moo xam lañ fa sax, mooy lañ fa sax gannaaw, maanaam mooy gannaaw bañ génne àddina. Xam nga ñoom après dañoo mujj génn àddina. Seen génn àddina ba Alquran di wàcc ñett ñaata at la, Yàlla rek ko xam, ñun Yàllaa ko xam. Seen génn àddina ba Alquran di wàcc, ñun Yàllaa ko xam. Am na ñu ni loolu waxu Mujaahid la. Daxaak nee na ñoom ba ñu yeewoo ba ñuy génn àddina, diggante boobu Yàllaa ko xam, diggante boobu Yàllaa ko xam. Am na ñu ne ba ñu yeew ba ñu génne àddina ba seen yaram di soppiku, Yàllaa ko xam. Am na ñu ni wala bis wa qulillahu a'lamu bima labisu, mooy comme li maanaam qulillahu a'lamu bima labisu, comme li nga xam ne mooy diir bi Yàlla wax. Loolu nag, loolu ñu ni parce que wàññi ak yokk, maanaam 300 at yi mat na. Léegi nag juróom-ñeent yi ci atu juif yi da 300 at lay doon. Bu fekkee ne ndaxte juif yi ñoom shamsiya la ñuy demee, bu fekkente xamariya bi nga xam ne ñun moom la ñuy demee, day nekk 100 at ak juróom-ñeent. Léegi nag qulillahu a'lam bima labisu, maam Yàlla subhanahu wa taala exact ñaata lañ fa def, Yàlla rek ko xam ñaata exact, wante 300 at yi moom mat na. Léegi nag la ca topp ci ab diir, Yàlla rek ko xam. Am nañu wax loolu, qulillahu a'lamu bima labisu. Ala kulli xaal, lépp wax yépp nag du dàqanteeg ni Yàlla rek moo xam exact lañ fa sax. Loolu moom, loolu du dàqu ci Yàlla mukk. Yàlla subhanahu wa taala moom rek moo xam lépp, moo xam exact lañ fa sax. Même bu fekkonte ni maanaam Yonent bi dafa dikk ne la Babacar Diallo, ñoom kët am nañ fa temps nangam, naka noonu Yàllaa la gën a xam ñoom exact lañ fa sax. Kon qulillahu a'lamu bima labisu day am place effectivement, Yàlla rek moo xam ñoom waa asxaabul kahfi lañ fa sax. Yàlla tekki ni lahu xaybu samawati wal ardi absir bihi wa asmi. Allahu akbar. Lahu xaybu samawati, Yàlla subhanahu wa taala moom mooy ki nga xam ne moom moo moom laam gii nag, laamu tamlik al xaqiqi, al laamu tamlik, laamul milkiya al xaqiqiya laa wax, laamul milkiya al xaqiqiya. Dafa am al milkiyatu al xaqiqiyatu ak al kaamila ak al milkiyatu naaqisa, al milkiyatu al kaamilatu wal milkiyatu naaqisatu. Yàlla subhanahu wa taala ak moomeelam, moomeel gu mat la. Ñun nag suñu moomeel léegi, Modou Touré am na benn oto, moom Modou Touré moomam ciment bi. Waaye nag moom gi moom ciment bi, moom gi moom gu wàññeeku la, ndaxte Modou Touré li muy moom ciment bi xam moo ko moom, moo koy jaay. Amul kenn kuy di amul kenn kuy ñëw di ko nangu ci moom, kenn ci àddina bi. Waaye daganul Modou Touré, daganul mu jël ciment bi dem ba ca àll ba mu daal di dajji ciment bi, sànni, tasaare ciment bi yëpp, yàq ko. Kooku yàq da ci am bàkkaar, da ci am bàkkaar. Bu fekkee Modou Touré dafa am benn xar bu mu jënd, xaram moo ko moom, amul kenn moo ci am na droit rendi ko, jël yàpp yi togg lekk. Waaye nag amul droit jël yar di dóor xar mi. Kon léegi moomeelu gi moomeel, moomeel gu manqué la. Yàlla moomeelam nag moomeel gu mat sëkk la. Lahu xaybu samawati wal ardi, maanaam moomeel gu mat sëkk la moome kumpag asamaan ak suuf. Comme kon keneen ku Yàlla xamoo kumpa. Moo lay wan ni diw nee na nangam dana am, nangam dana am, nangam mooy am bu nangam nangamee di ko wax sut nag jamono ji. Loolu lépp ay wax la yoo xam ni dara du ci dëgg. Ay waxi rajman bil xaybi la rek, ay rajm dañuy seen xamuñu dara ci li ñuy wax, xamuñu dara, seen yoon newul ci wàllu li ñu war a wax, li ñu war a wax. Lu tax Yàlla subhanahu wa taala, Yàlla nee na qul laa yaalamu man fi samawati wal ardi al xayba illa Allah. Kumpa ak asamaan ak suuf, xam bu nee kumpa ak asamaan ak suuf, ñun ñëpp bokk nañ ci, malaaka yeeg yëpp, asamaan ak suuf.
Kumpa ya fa ne, kumpa ak asamaan ak suuf, Yàlla rek ko xam, Yàlla moo ko moom. Absir bihi, absir bihi mooy, absir bihi mooy ak mën a gis. Absir bihi, ak mën a gis, maanaam amul kuy gis comme gis-gisu Yàlla. Wa asmi, bi maana asmi bihi tamit, absir bihi wa asmi, ya ak mën a dégg, dégg dégg-déggu Yàlla bokkul ak dégg-déggu kenn. Yàlla subhanahu wa taala moo leen gën a gis lim wax ci ashabul kahfi, moo leen gën a dégg lim wax ci ashabul kahfi. Yaani asmi bihi, asmi bihi wa absir, absir bihi wa asmi, maana Allahu azza wa jalla absaruhum wa asma'uhum ma qaala fihim fi ashaabil kahfi. Absir bihi wa asmi. Am na ci suuratu Maryam, asmi bihi wa absir. De asmi bihim laay wax, asmi bihim wa absir yawma ya'tuunana. Kooku Yàllaa ngi wax ca yéeféere. Amaa nag ci aay bi, absir bihi, Yàlla subhanahu wa taala, absir bihi wa asmi ma lahum min dunihi min waliyin wala yushriku fi xukmihi ahadan. Maa lahum, waa ashaabul kahfi googi amuñu kenn, kenn, kenn ba ñuy nelaw ku leen doon garde. Amuñu min dunihi ku dul Yàlla, min waliyin ku leen méngoo di, ku méngoo woon seen mbir di leen garde, amul ku dul Yàlla, amul. Maa lahum min dunihi min waliy, amul benn wali bu leen doon, bu méngoo woon seen mbir. Amul kenn ku leen doon garde, kenn, kenn, kenn. Kenn ku leen doon garde di leen wattu, di wattu seen yaram ya, wattu seen ruux ya, wattu seen jëmm ya, ñoom seen bopp ba kenn du leen gis. Loolu lépp wilaaya googu Yàlla subhanahu wa taala rek moom moo ko moom, moo leen ko doon defal. Yàlla moo doon tadbiir seen ay mbir. Kon nag Yàlla wala yushriku fi xukmihi ahadan. Yàlla subhanahu wa taala laa yushriku, Yàlla subhanahu wa taala du boole, du bokkal, maanaam du boole fi xukmihi ci atteem ahadan kenn. Maanaam Yàlla atte yi muy atte, ay atteem du ci boole kenn. Maanaam bu dee def du diisoo kenn, du xaar accordu kenn, te la muy def, la muy dogal moom dong, amul kenn, wahdahu la sharika lahu. Léegi nag dégg naa wala yushriku fi hukmihi, dégg naa Cheikh Mbacke, nan sax Cheikh Mbacke mooy Qur'aan yi boobu, fàtt naa turam. Moom dégg naa muy layal ni Alquran dong ci lañ war a jële kese, kese, kese. Nee na ndax Yàlla nee na wala yushriku fi hukmihi ahadan, maanaam Yàlla boolewul kenn ci atteem. Yenn atte Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bu waxee, Yàllaa ko wax. Maanaam Yàlla la muy dogal, yoonu yonent bi newu ci, du diisoog yonent bi de, déedéet. Ba la yonent bi nee defal lii, yonent bi maanaam moom ab waasita la rek, waasita maanaam daal intermédiaire la boo xam ni wax ji ci moom la jaar rek, mun la defal ni mu jeex. Ba la yonent bi nee na lii dafa araam, jàppal ni Yàlla moo ni la lii daa araam. Yàlla moo ni ñu wa ma aataakum rasulu fa xuduuhu, te xam ni maa ko digal. Wa ma nahaakum anhu fantahu, te xam ni maa ko wax ni ko na leen tere. Kon léegi lépp ci Yàlla la jóge. Kon wala yushriku fi hukmihi ahadan, day mel ne kon yonent bi dafa ñëw moom it di am lu muy am accès ci atte Yàlla ci loo xam neexul Yàlla. Loolu mënut a nekk. Yàlla ay atteem ak ay tadbiiram ak maanaam tadbiir yudabbirul amra, kenn bokku ceeg moom lenn. Ay dogalam, wërsëg gi muy wërsëgal jaam ñi, lépp amul kenn ku ko ci dimbalee ci dara, amul ku ko ci bokk ak moom. Wahdahu la sharika lahu. Loolu mooy wala yushriku fi hukmihi ahadan. Wala yushriku fi hukmihi ahadan. Am na qiraa bu naan wala tushrik fi hukmihi ahadan, maanaam bul bokkaale ci atte Yàlla lenn. Maanaam Yàlla subhanahu wa taala atteem ak ay dogalam bul ci bokkaale kenn. Yàlla bu dogalee nga ne ah, kii de diw, ah, kii de diw, diw ñu ko indil. Maanaam boo jekkee ba yàgg Subhanallah, aaya bu dar, aaya bu jara te amul a ngi nii, bàyyi leen ci xel baax a baax. Léeg-léeg ñu toog ba yàgg rek, ma nga jékk ba yàgg, Babacar Diallo kat am na xew ndaa xewal gii day gis nga de, seet xewal gii day Jibril ma ko fi indil. Léegi moom daal xam daal sëñ Jibril daa xam naa moom mooy lépp, moo koy kiyal boppam rek. Sëñ Jibril moom lépp loo def rek Jibril moo koy defal boppam. Jibril moo lay fay, Jibril moo lay defal lii, Jibril moo lay kiyal lii. Fekk Jibril moom génn na àdduna bu yàgg. Sëñ Jibril, ah lii de sëñ Jibril daal moo ma fi indil lii léegi. Wala tushrik fi xukmihi ahadan. Ibnu Amir moo jàng wala tushrik fi xukmihi ahadan. Moo tax Ash-Shaatibi dafa ni wa tushrik xitaabun wa huwa bil jazmi kummila. Naka noonu wa labisu fi kahfihim, loolu fàtt naa ko wax, 300 sinin. Am na ñuy jàng miati sinin, mi duñ wax miatin de, miati mi am na, maanaam ñi ci des dañ naan miatin bi tanwini taa. Wante Hamza ak Alkisaa'i ñoom ñoo naan wa labisu fi kahfihim 300 sinin bi duni tanwin. Ñeneen ñi ñëpp di wax miatin. Léegi nag wala yushriku fi xukmihi ahadan, ñëpp a koy wax ba mu des Ibnu Amir. Ibnu Amir moo naan wala tushrik, maanaam qiraa bu Jibril indi la ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, mutawaatira, qiraatun mutawaatiratun. Ni ngay jànge wala yushrik fi xukmihi ahadan, noonu la wére tamit wala tushrik, ñoo bokk benn daraja. Léegi nag atte Yàlla bul ci boole keneen, dogalu Yàlla bul ni Yàlla indil la ab dogal, indil la xéewal, yónnee la xéewal, nga ne ah kii day ndeysaan, kii daal diw ma ko fi yónnee, kii daal ah diw da xam naa mooy wane boppam rek. Déedéet, déedéet. Ah man de diw daal lépp loo def rek diw daan la ko fay, loo def Jibril dan la ko fay. Jibril Jóob kat moom loo ko defal mu fay la ko. Déedéet, Yàllay fay, Yàlla mooy fay. Jibril Jóob nekkatu fi, lu dul Jibril Jóob moom mi ngi dund, ñu toog man ak moom te lim may fay mu mën ko. Yaa ngi dégg, ma defal ko mu fay ma. Amma Jibril Jóob nekkatu fi, nga def loo xam ne sa diggante Yàlla nga ne ah yow de Jibril Jóob lii day Jibril Jóob dan la ko fay de. Jibril Jóob moom loo ko defal mu fay la ko. Yaa axi subhanallah, Yàlla nee na wala tushrik fi xukmihi ahadan, ci qiraatu Ibnu Amir. Moo tax Shaatibi wax ko wa xadfuka littanwini min miatin shafa wa tushrik xitaabun wa huwa bil jazmi kummila wala yushriku fi xukmihi ahadan. Nañ ci bàyyi xel bu baax a baax a baax. Wala yushrik fi xukmihi ahadan. Watlu ma uxiya ilayka min kitaabi rabbika la mubaddila li kalimatihi. Watlu ma uxiya ilayka min kitaabi rabbika la mubaddila li kalimatihi. Maanaam yow Muhammad, jàngal li nga xam ne moom lañ la waxyu ci sa téere borom. Maanaam Yàlla subhanahu wa taala li nga xam ne wàccee na ko ci yow ay baatam, laa mubaddila li kalimatihi. Maanaam Yàlla xam nga boo déggee mu naan laa mubaddila li kalimatihi, nekkul ni alquran, ndaxte am na ñoo xam ne ñi nga xam ñoom dañoo weddi nasxu ci alquran. Maasu Baaba Jaw ki maa ngi koy nuyu baax a baax, suñ xarit boobu, Yàlla na Yàlla di ko jàmmal bis bu nekk, macha Allah. Léegi moom dafa moom ak ku mel ne moom dañ ne nasxu amul ci alquran, ndax Yàlla nee na laa mubaddila li kalimaati. Yaa axi subhanallah, laa mubaddila li kalimaati, Yàlla jublu ci ay alquran, jublu ci ayat quraniya, jubluwu ci ayat quraniya. Yàlla subhanahu wa taala bu dogalee daani lii mooy am, noonu lay demee. Maanaam ku def lii, ku def lii dinaa la duma, nga def ko daan Yàlla duma duma, déedéet, dana lay duma. Yàlla lim dig, Yàlla li nga xam ne moom la dig ni lii nii lay def, nii dana ko def, loolu da koy def. Lu dul nag koo xam ne dafa mooy Yàlla. Yàlla ne ku ma moy Ma duma la. Boo tuubee nag, boo tuubee ma baal la. Waaye nit koo xam dafa deew ci kéeféer, deew ci kéeféer, ku ci mel ne maanaam Abu Lahab, léeg-léeg nga dégg ni Abu Lahab mën naa dem àjjana. Da ngay dégg ni Abu Lahab mën naa dem àjjana. Lu tax ñu ne waa mën naa am? Déedéet. Yàlla nee na laa mubaddila li kalimaatihi, laa mubaddila li kalimaat. Nekkul ni aaya alquran bii ñëw na ab Yàlla indi beneen aaya, beneen atte, wayefal ko jaam yi. Déedéet, bokkul ak loolu, du aaya alquran yi. Wante Yàlla subhanahu wa taala déggoo mu ni walaw kaana min indi gayrillahi la wajadu fihi ixtilaafan kathiran. Léegi laa mubaddila li kalimaati, am nañu ko firi alquran ji ci boppam, maanaam amul taxrif, maanaam amul kenn kuy ñëw di taxrif alquran, di ci def lu la neex. Maanaam Yàlla ay alquranam, ay baatam, kenn mënu ko soppi. Am bokkul nag xukum boo xam daf koy atte, mu dem ba jëmmi jamono mu wayefalal ay jaamam, comme li Yàlla ni al aana xaffafa allahu ankum wa alima anna fikum daafan fa in yakun minkum mi'atun sabiratun yaglibu mi'atayn. Xam nga léegi mi'atun sabiratun yaglibu mi'atayn amul woon. La amoon mooy in yakun minkum ishruna, in yakun minkum alfun mi'atun yaglibuuna alfan min alladina kafaru. Bu ngeen nekkee 100, da ngeen mën a xeex ak 1000. Léegi nag Yàlla ne loolu nag mett na ci yéen. Al aana xaffafa allahu ankum fa in yakun minkum mi'atun, bu ngeen dee 100, 200, mën ngeen xeex ak 200. Bu ngeen nekkee 1000, ngeen xeex ak 2000, amul problème. Amma 100 du ngeen ma, bu ngeen nekkee 1000 ngeen nekk 100, déedéet, bu leen xeex, ndax loolu day mett ci yéen. Walan tajida min dunihi multahadan. Alquranul karim, Yàlla subhanahu wa taala, Yàlla ne walan tajida nag nekkul ni ñëpp rek la Yàlla wax. Yow min dunihi, maanaam kulul Yàlla amoo, maanaam bu fekkee ni toppoo alquran, walan tajida min dunihi multahadan, foo laqatu jëm, foo jeng jëm fa, ñi ngi ko jële ci allaxdu. Idan multahad, al multahad mooy al malja'u, maanaam foo xam na nga fay làqu jëm. Ñu ngi ci, xam nga laxdu, nit bàmmeel boo ogasee ba pare gas beneen pax ci ruq bi, loolu mooy laxdu. Xam nga nag, xam nga yaa ngi koy làq foofu, xam nga foo koy làq, loolu mooy al laxdu. Léegi nag al multaxadu, nit fa muy dem làqu fa, du ko am bu fekkente ni maanaam ku toppul alquran, mënoo Yàlla, mënoo ko raw fen. Amul keneen ci ku dul Yàlla koo xam ni da ngay daw jëm fa, booy làqatu di fa daw, amul. Kon mooy laa malja wala manja min Allahi illa ilayhi walan tajida min dunihi multahadan. Léegi kon tafsir bi comme bis mu nekk la, nañ ko yemale fii. Bu ko defee incha Allah baada sala, buñ julee ba pare ñu ñëw ci laaji Cheikh Jibril incha Allah. Wallahu a'lam. Wa sallallahu wa sallam ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi ajmain. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.